Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci actualité boo xam ni ba tey mi ngi woy di suivre son cours, muy mbiru Assemblée nationale bu Sénégal ba procureur de la République dugal ci loxoom ngir ñu teg loxo député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoo xam ne ñu ngi leen tabbee ci coalition Yewwi Askan Wi, waaye ci wàllu militantisme politique ñu ràññee leen ci parti bi di PUR. Te ku wax PUR wax Serigne Moustapha Sy mi seen kilifa. D'ailleurs, bu coow li agsee fii, mën nañ ni yenn ci ay kàddu bàyyi ko ci député Benno Bokk Yaakaar bi di Amy Ndiaye jëme ci moom kilifa gi moo ko waral. Daañu taxaw ci pàcc bi ndax gis nañ am ñu naan ndaw si lu ko waay wax tooñ ko parce que tuddul turu kenn. Maanaam réew mi dafa am benn groupe bu jàppe yenn ci sénégalais yi ay bàyyi ma ñoo xam ni amuñ xelu xàmmee baatu gaaral wala dàq ginaar waxaale sa soxla. Sénégal, bu ñu bëggee mu jëm kanam, surtout jaare ko ci bànqaas yu ci mel ni Assemblée nationale, dañuy bàyyi tappale. Bu mbir amee, ñu bañ a rek yem ci acte yi, maanaam conséquence mbaa njeexitalu mbir sàngam. Naam, dóorante kenn mënu ko cautionner, waxuñu Assemblée nationale dong, waaye même ba ci kër yeeg mbedd yi. Waaye li indi dóorante yooyu noonu lañu war a taxaw ba noppi dut ci baaraam. Buñ ci paree nag, ñu fàttali ku ci nekk luy cëram. Te li ñu remarqué fan yi yëpp ci mbiru député yi mooy dafa occupé média yëpp, journaux, débat télévisé, émission rajo yi, mu mel ni àdduna dafay waaju tukki, alors que ay fan ci ginnaaw suñuy soldat lañu sàkkal pexe, mais créewul même intérêt bi, deful même effet bi, débat wuñ ci comme ni mu waree, mettre ñu pression état comme niñ koy defee fan yi yëpp ci kaaw Amy Ndiaye bii tey. Ñun ci lañ ne tekk ne lii balaa ñu ciy wax dañuy bàyyi ba manipulation yeeg tappale yeeg mariérandoo yi jàll, ñu def ci vidéo spéciale fàttali lan moo indi lii te kenn mësu ci artu, dooro nag ñëw ci responsabilité wu ku ci nekk, muy pouvoir comme opposition. Lu tax ñu ne pouvoir ak opposition mooy ñun dañoo gëm ni dans un état saboteur, ay njiit yoo xam ni cokkaas, gaaruwaale ak ñàkk worma la ñu bëgg a yëgale seen mandat. Opposition bi war na am intelligence su bañ leen a topp ci chaque jour fi ñuy bëgg orienté sénégalais yi ci wàllum débat, te ci bataille psychologique bii lañu toll. Moo tax ci vidéo bii ñëw ñu rek pour wax leen ni kii moo am dëgg wala kii moo am tort, mais dañ leen di won lan mooy problème bi biir Assemblée nationale fi lépp bàyyeekoo. Ndax dafa am lu bees ci histoire politique bu Sénégal, muy Assemblée nationale boo xam ne nguur gi mënu faa buum di buumi. Rax ci dolli, bu ñu xoolee ci wàllu qualité humaine, maanaam xel mu sell, njàng mu sori, moo xam diine mbaa école nasaraan ak xam-xam, député opposition bi dañ cee tane lu bare bari pouvoir bi. Ku waxal Yàlla déglu intervention yi ci votum budget bi, xam ni discours ak priorité yi bokkul ci ñaari côté yi.
Monsieur le ministre, ma bëggoon xam ndax budget bi ñu lay nattal, ndax ñoñ daara yi dinañ ci gis seen bopp. Su ma nee ñoñ daara yi nag, mooy ñi nga xamante ne mooy sëriñ daara yi ak xale yi nga xamante ne moom lañ leen di jàngal. Ndax laxat kaana lakum fi rasulillahi xuswatul xasana liman kaana yarjullaaha wal yawmil axiri wa zakara laaha kasira. Kon nag kooku bu fekkente ne Yàlla daf ñu ne nañ ko roy, te moom mu ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu, ki gën ci yéen mooy kiy jàng tey jàngale. Kon defe naa ne te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax Yàlla moo ko wax loo, ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu nee gën ci yéen mooy ki gën ci yéen mooy ki jàng tey jàngale, kon defe naa ne war nañu jël jàngum Alxuraan bi tenir ci en considération, sëriñ daara yi ñu jox leen seen cër, di leen defal ay bulletins de salaire comme ni ñu koy defalee professeurs yi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax ci àdduna bi lañ bokk.
Oui, c'est vrai. Les ressources naturelles appartiennent au peuple. Donc xel mën na nangu ne zircon, phosphate ak yeneen ak yeneen yi am département de Tivaouane, ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Mais c'est pas une raison pour que ci département Tivaouane boobu mu am ay communes yu mel ni Méouane ak yeneen ak yeneen, même pas un millimètre de goudron. C'est pas normal que ci département Tivaouane boobu hôpital bi c'est tellement défectueux qu'il y a des bébés qui meurent. Waxuñu nañ jël phosphate bi yépp jox ko waa Tivaouane, mais y a un minimum. Waxuñu ñu jël oru Sabodala yépp jox ko waa Sabodala, ñun Sénégal yépp ko bokk.
Mais y a des am na affaire yoo xam ne du dëgg, du yoon.
Je rappelle que le centre Aminata Mbaye, je peux dire, est privé, même s'il y a un partenariat, parce que avant de venir ici, il y a une heure de temps, j'ai appelé un ami, man maa ko fa référé woon pour mu yóbbu fa doomam, mais il me dit que il paye 40 000 francs plus 20 000 francs de transport, ndax doomu baadoo la mën na ko. Madame le ministre, vous parlez de promotion de la femme. Jigéen bu am doom bu feebar, ses activités sont limitées. Jigéen bu am doom bu feebar, ñaari solution la am: benn, mu bàyyi doomam, wala mu dem daa bàyyi doomam dem daani dooleem, et là xale bi daf siy souffrir. Ban accompagnement ngeen am pour ces dames, ces braves dames? Deuxième question, c'était: est-ce que vous avez des structures de prise en charge gratuites pour ces enfants qui n'ont pas demandé à naître dans ces conditions?
Vraiment dañuy demander ngeen yokkal ñu nombre de personnes, le personnel, aussi bien au niveau de Milan, au niveau du sud, en Espagne aussi ñu am fa ñaari unité de production, en Turquie tamit la même chose. Parce que tey nañ jàpp ne doomu sénégalais yi bëri nañ fa te ñu ngi am ay jafe-jafe yu bëri ci wàllu carte d'identité, wàllu passeport, te sunu résidence en Italie, en Europe, vraiment c'est lié à ces documents administratifs.
Léegi ak configuration bii nii, yan député la Macky Sall proposé Sénégalais yi? Nañu déglu ñëwaat.
Pourtant nag, pourtant ku nekk bëgg na am ku mel ni yow. Man de bëgg naa koy am. Man bëri na ku fi nekk député, sa papa masul am benn fonction fii.
Président Macky Sall xam na loolu. Te gis nga yow mii ku fi taxaw di wax, ndax dama fee dégg léegi ku wàcc naan xobu xël gi tax xajul ci gémmiñu tef. Tef la wax fii ay jaxaluur ñoo fi nekk, macha Allah. Fii tef nekk fi, jaxaluur a fi nekk. Président Macky Sall àndul ak tef, àndul ak ragal, àndul ak kuy yox yoxi, àndul ak kuy tooñ. Dëgg la ñu wax fii.
Nekk nervi man moo ma gënal say cër yëpp nekk ci mbedd mi yëpp, xale yu tuuti yi, liir yi, ñëpp a ko yor ci vidéo yi.
Boo leen xoolee seen bopp ngeen xam ni dëkku Macky Sall bi ya neex, yéen ñëpp a jongoma, góor ñëpp a jongama. Yéen a ngi nii, bu leen askan wi xoolee, sénégalais yi dinañ ni réew mi neex na, ndax yéen a ngi nii, macha Allah, fa tabarakallah, yéen a ngi jongama. Yow mii doon wax Farba Ngom, xoolal ni nga jongama.
Donc lii mooy projet ak proposition Benno Bokk Yaakaar ci 14e législature bi nga xam ni wóor na leen ni amuñ fa doole. Comme que nag amuñu doole Assemblée nationale, benn slogan, benn kàddu lañu déggoo seen biir, mooy na yàqu, na ñaaw, na salte. Te violence bii nii mi ngi tàmbalee ci jour bi Macky Sall tànnee ab saagakat, ndaw soo xam ni boo gëstoo jaar-jaaram, moment bi moroomam yi di jaagi ak dóor waar, mi ngi caaxaane ndawam. Détails yi bëgguñ cee dugg, waaye d'habitude li ñu tàmmu di gis mooy nit mën na fowe dundam gépp, dem ba magal tàmbali tuub ndax yërmande borom bi yaatu na. Mais lii ñuy bañ a jaar ci turam dafa màggat gën a yées, di tuumaal gor yi ci internet bi, kuy joxoñ baaraam anam gu bon gi ñu yoree réew mi, mu bind lab scénario tuumal say waajur. Macky Sall jël kookee yóbbu ko Assemblée nationale, ne ko gaa xam naa ni amoo xam-xam, xam naa ni wàllum budget ni ñu yoree réew mi sa yoon newu ci ndax xamoo ci dara, waaye deema saboteel ak a saagal opposition bi fële ca Assemblée nationale.
Dama def benn buzz ci Agon, waaw, ma dem ba Los Angeles rek commande saagu goon, man rek ko am Sénégal.
Vous n'avez pas la parole.
Comme na ngeen ay mbéj moo leen di xaw a tere nelaw, kaay rek nga ñëw di nga xam ne Jine pesu la.
Donc nii Macky Sall tànnee ñu mel nii nga xam ni dans un état sérieux dañ leen di xañ kàddu, dañ leen di aay ñuy wax ci mbooloo, yóbbu leen fa ñu nase ko nocci. Noonee la tànn ñu ci mel ni Amy Ndiaye yi nga xam ni amuñu les compétences requises, amuñu teggin, yarawuñu, xamuñu lan moo leen yóbbu Assemblée nationale. Ba tax na bu ñu leen yabale ca pencum ndaw réew ma ak salaire ay millions, teg ci passeport diplomatique ak yeneen i privilèges, au lieu que mu xool li métti population bu Kaffrine ngir baaxee ko ministère yeeg direction yi, pour ñu boole leen ci budget bu Sénégal en 2023? Déedéet, du ko def. Moom dafay xool ñi Macky Sall jàppee noonu, parce que Macky Sall politique gu noonoo lay def. Au lieu que bu taxawee Assemblée nationale waxal waa dëkkam, daka fa naan ñukk di dàgga sante gaaruwaale.
Ma ne rëqal ndigam lu mu laaj ñu def ko. Waa ana sëriñ boo xam ne nii dangaa yor say rawaan yoo xam ne ñoo fi mën a jële président Macky Sall. Nga nekk sëriñ boo xam ne yaa ne woon su Karim wa su Khalifa Sall duggee ci kaso bi maag moom ñooy bokk ci biir, nga wax sa wax mu teggeeku, nga bëgg a taxaw fii laa la wax li ñuy wax ragaluñ ci. Sëriñ bu fi nekk doon sëriñ ñu jox la cëru sëriñ, ku fi nekk bëgg a jël président Macky Sall def ko morom ñu dal sa kaw. Ku respecté suñu kilifa ñu respecté la, ku respecté wul président Macky Sall, président de tous les Sénégal, ñu teg la sa place. Ragaluñ. Maa ko wax man Amy Ndiaye ñii bi maa ko wax. Di koy sëriñ mooy lan? Ku fi Yàlla teg nga ànd ak moom, su Yàlla jeexalee nguuram nga ànd ak keneen ka fi Yàlla teg. Sëriñ noonu lay doxee. Maa ngi sant nit ñi, di gërëm nit ñi, di leen wax ne xoolal ma ne ay président Macky Sall gi suñ bakkan lañ ci teg, lu mu leen jaral jaral nañu ko. Wasalaam.
Donc lii moo jiitu ay pesanteeg wéqante. Te malheureusement ñiy wër di wax fan yi yépp dañ ne woon tekk, kenn waxu ci, alors que lii ndaw si def amul woon place Assemblée nationale. Ndax ki muy gaaruwaale te ku dul naa fekk xam nga ni moom lay waxal, muy Serigne Moustapha Sy, newul woon Assemblée nationale, nekkul ni moom moo newoon le débat bañ ko fay tudd. Ñeneen ñi neneen lu tax mu koy tudd, parce que Serigne Moustapha Sy dafa créer parti politique, politicien la. Waaye li ñuy leeral foofu mooy ndaw si di Amy Ndiaye attaqué wul Serigne Moustapha Sy en tant que njiitu parti. Bu ko attaqué woon ci politique, amaana sax coow du am, mais da koo attaqué en tant que sëriñ. Te bu ñu yeggee foofu nag, soit état moo koy réglé wala taalibe yi régleel ko seen bopp. Te ñu ci mel ni ñun, liñ doon xaar mooy taalibe yi bañ a fajal seen bopp, mais procureur santaana ñu dem jàppe Amy Ndiaye tëj ko ci kaso bi. Li tax ñu wax loolu nag, ci logique lañ ko teg. Ndax bu ngeen fàttalikoo en 2017 bi Assane Diouf waxee ci Serigne Bass Abdou Khadre, dañ ko jàppoon tëj ndax nguur gi dafa gisoon ni dafa ñàkk wormaal ab kilifa diine ci ay kàddu. Kon en 2022, logique pour logique, bu ñu toppee yoon, Amy Ndiaye dañ ko waroon jàpp nëbbu ko jant bi, ne serait-ce que pour protéger ko balaa taalibe yi di ko lijjantil seen bopp. Mais dañ ko dooleel ne ko fi nga ko jàpp foofu la, mu delluwaat Assemblée nationale ne moom dawul dàyyiwul, amul lu muy ragal.
Ndax nag la ñu manqué woon dafa bari te président de la République son excellence Macky Sall ma ngi ko fay def. Kon kooku dañ koy toppatoo, jëmal ko, jàppale ko, suturaal ko ci saa su ne te bañuñ ci dara. Ñoo ngi ak yéen, ñoo ngi seen ginnaaw saa su ne. Yàlla rek lañu gëm, moom lañ yaakaar. Te itamit nag kenn duñu tëkku ñun ñu tiit, ndax Yàllaa fi nekk. Moo ne kun fa yakun, man Amy Ndiaye ma nekk, ñëpp nekk. Wasalaam.
Donc ba moment bii nii moom loolu la ci bëggoon.
Président, député taxaw na fii wax lu ñàkki teggin teg ko ci sëriñu jàmbur, te pourtant bi ñuy wax léegi maa tey nga wax wàccal nga dellu ci.
Dafa nekkoon ci mission provocation, bu sañoon sax ñu gaañ ko fenn ci yaramam ngir ñu garaawul dossier am, profité ci wàññi doole opposition bi ci Assemblée nationale. Ñun nag wax dëgg fa Yàlla, koo xam ne yow yaa bëgg ñu dóor la, yaay tooñ pour ñu attaquer la, mënuñu laa considérer comme benn victime. Ci histoire bii, Amy Ndiaye du ci victime. Au contraire, depuis le début lañ ko waroon jàpp tëj ko ci kaso bi bu ñu newoon ci dëkk yoon. Erreur nag bi ñoom Massata Samb ak Mamadou Niang def mooy topp seen xol ba tombe ci provocation yooyee. Ndax li gars yi bëggoon muy waa Benno Bokk Yaakaar am nañ ko, muy gis seen mer wala seen fippu. Li opposition bi war a xam mooy Benno benn objectif la ñu am ci Assemblée nationale bii, mooy na mbaame. Nañu def yëfi mbaam te bëgg nañ opposition bi fekk ci leen ci terrain boobu. Su ko defee Sénégalais boole leen ñoom ñëpp def ci benn saak, ñëpp découragé ci wàllum politique, ne ñi jartuñoo votel, gedd bàyyi leen ak réew mi. Moo tax comme ni ñu ko waxee woon, fekk 2024 bataille psychologique la. Ci bataille psychologique boobu noonu nag, ku dàq moytu ay piège yaa ciy mucc. Moo tax opposition bi Waruñu sedd ci yenn provocation yi. Kon taxu solo bi tey loolu la woon, ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.